Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa dañoo bëgg a eggali deuxième partie bi nga xamante ni Oustaz Malick mi ngi ciy tontu vidéo Tijaan yii nii. Aha.
Bis booy faatu doo sukuraat, da ngay nelaw ba xëy dem. Yow mi werd salaatul fatih, boo duggee ci bàmmeel, bu la malaayika yi di laaj, Seyduna Muhammad moo lay tontul boppam. Yow mi nga xam ni yaay werd salaatul fatih, siraat moo gën a ñaw lañ set, moo gën a yëngatu jaan ju no caw, moo gën a lëndëm lëndëmi wax set, te ñépp a fay traversé. Seydil Xaaji Malik nee na yow taaliba Cheikh yi, malaayika yi moo leen di jël di leen teg ci seen kaw mbagg yi, di leen traversé siraat. Ñu ni Maodo bindal, mu ni gis nga jawaaduhum kawaahilil malaa'iki ala siraati minnatin lil maliki. Ñu ni Maodo ñaata temps lay def? Mu ni ñii dinañ ko traversé 25 ans, ñii 50 ans, ñii 100 ans. Mu ni waaye taalibe Cheikh yi, min tarfata ayni inna za la mughnamun li kulli birrin zihtizaa'u. Nee na ci diggante xefa xippi la ko taalibe Cheikh yi traversé. Li ci gën a neex, booy werd salaatul fatih, yaag Seyduna Muhammad yéenay bokk benn logement ca aljanna. Moo tax ba moo koy way ca Casamance, waaja naan ma li ngay wax ni waxu set rek ngay wax.
Waaw mbokk yi, xam naa ñu yemale foofu vidéo bi pour su ko defee ñu indi jàngat yi nga xamante ni Oustaz Malick moom la ci def. Aha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, Daar Sunna, ñu ngi lay nuyu di leen ziyaara, xiyaakumullah. Cheikh Mor, ñu ngi lay nuyu waay. Gis nga tappale gaa yi ci ñàll bi, seen tappale yi metti yi bon yi ni fi nekkee. Xam nga waykat bi li mu fi wax dara du ci dëgg, lépp caaxaan la. Waaw, dara du ci dëgg. Waaye nii la mën a ne, nii rek la mën a mel laa waar, ndax bu fekkee da ngaa nekk ci ñàll yu xaraam yu bon yi ba pare bëgg wax wax jub, loolu du mën a nekk. Waaw, ñàll yu bon yi moom ku ci nekk wax ju dëng rek ngay wax, wax joo xam ni mu xaalaf sunna. Nan la yenent bi mënee wax wax ju leer naññ bi, moom mu ñëw naan yenent bi moo lay tontul ci bàmmeel? Kii moo ñeme Yàlla. Bàmmeel kay ku nekk yaay tontul sa bopp. Waaw, ku nekk yaay tontul sa bopp. Waaw, ku nekk yaay tontul sa bopp. En tout cas yenent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni képp ku mën a doon, képp ku mën a doon la wax, ñëpp ci yam, amul ma Samba, amul ma Demba, ñëpp ci yam. Amul ku nekk ci ñall baay diw ak ñall yu bon yi, ñall baay diw ak ñall baay Masamba, ñall baay ma Demba ci yam, ñëpp la ñuy laaj. Waaw, laaju mala, laaju bàmmeel moom kenn du ci mucc, ñëpp la ñuy laaj. Tayib, en tout cas fa tuaadu ruuxuhu fa yatihi malakaan. Moom dafa jàngul, kii di way nii dafa jàngul, dafa dinkaane xelam sël mu jëmee kaw. Waaw, wooye bay bëgg dee. Yow xamul li yéen wax ci xadis, nga nekk naan ay mu ngi koy laaj ci bàmmeel, yéen moo koy tontul. Ñeme Yàlla te bëgg lu yomb bay bëgg dee. Waaw, dañ kaa nax, dañ kaa nax. Lii muy wax nii dañ kaa gëmloo rek, dañ kaa nax. Waaw, parce que ñoom seen paa boobu doon wax naan salaatu bi moo gën 6000 kaamil, mooy paa bu ñeme Yàlla boobu rek. Waaw, comme que paa moo wax loolu, ñii tamit noonu la rek, dañ leen gëmloo lu dul dëgg. Tayib, ay wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni képp ku génn àdduna, ca xadis bi am na lu ko jiitu, inna al abda ida kaana fi inqitaa min addunya wa iqbal min al axira nazara ilayhi min asmaai malaikatin biidun wujuh kaana wujuhan shams. Bu dee kee moo def ni suudul wajhi, mi ngoog, xadis bi am na lu ko jiitu. Tayib, waaye li ma soxla daal mooy nii, mooy daj ji caaxaan waa ji. En tout cas yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni bu jullit génnee àdduna, te jullit sax la wax de, jullit, inna al abda al mu'min, yaani nga xam ne kon yéeféer matul wax moom, ak gaa yi ci ñal yu xaraam yi, ñooñu daañu la laaj, ñoom ñëpp la ñuy laaj. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni Waaye fekkee da ngaa nekk fii ci àdduna di gëm ni enregistré képp ku nar a dem aljana ak rek ma Yàlla day wax malaaka ni lay uktubu kitaaba abdi fi alliina. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni doomu aadama bu génnee àdduna ba malaaka yi jar ruux bi yéeg ak moom ba ca asmaani juróom-ñaareel boobu ca Aliyina, liste boobu nga xam ni fa la ñuy enregistré képp ku nar a dem aljana. Ñu ne diw de, ndax bu àggee rek mooy Yàlla day wax malaaka ni lay uktubu kitaaba abdi fi aliyina. Ñu daal di koy noté, ñu xam ne kii ci waa aljana lay bokk. Yàlla ni delloo leen ko, ndax Alxuraan dafa wax ni minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ku mën a doon boo génnee àdduna, Yàlla day wax malaaka yi, bu fekkee jullit la, bu demee ba enregistré ko fële ba pare, Yàlla daan delloo leen ko ci suuf, ndax doomu aadama ci suuf laa ko bindee, bu deewee suuf laa koy dénk, bu yemal xiyaama suuf laa jox ndigal mu génneewaat ko. Moo tax ñun moom suuf moo ñu jig benn, waaw, ñun suuf moo ñu jig. Tayib, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ndikkee ba delloo si ruux bi ci jëmm ji, fekk suul nañu ko, nga xam ni gaa yi ko suuloon won nañ ko ginnaaw ba seen daal yi yëngatuñu, won ko ginnaaw di dem. Ñi la gënoon jege ñu ngi ne wan la ginnaaw di dem. Yonent bi nee na ñu dellu si ruux bi, waaye buñ ko dellee ruux bi nag moom, allahu akbar, benn garab yow, ñu delloo ruux bi ci jëmm ji. Alayhi salaatu wasalaam nee na duñ ci yem de, malaaka yi dañu koy yëkkati mu toog. Fa yujlisaanihi fa yaqulaani lahu man rabbuka. Malaaka yëkkati ko mu toog, ku mën a doon, bàyyi diw, ñëpp ci yem, ñëpp la ñuy di jël ci biir bàmmeel ñu toog, ñaari malaaka séq ko di ko laaj. Fa yaqulaani lahu man rabbuka. Gis nga première question mi ngi nii. Yow bu fekkee ne da ngay dund fii ci àdduna, ñu gëm loola lii, ñu gëm loo ne ni la question yi nekkul yaa koy tontu, waaye dañ la koy tontu. Ñeme Yàlla yooyu de, loolu ñeme Yàlla weesu ko. Waaw, wallaahi kenn du la ko tontu, yaa koy tontu sa bopp de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax dafa leer, yow la ñuy laaj, laaj ñu keneen. Li yonent bi kenn laaj ko, yow la ñuy laaj yow. Te it ku nekk ak sa bàmmeel. Fa yaqulu rabbi Allah. Waaye nag na fekk mu gëmoon ko de, na fekk mu gëmoon ni benn Yàlla moom. Waaye fekk da ngaa nekk fii ci àdduna di gëm ni ñaar Yàlla am na ak ñetti Yàlla, ñetti Yàlla, ñee naan Yàlla Yàlla, ñee naan bant bi sax Yàlla la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Tayib, ñee naan diw mooy borom jaam ñi, ah, diw mooy borom jaam ñi, waaw, ñu ne ñeme Yàlla borom jaam ñi. Maanaam moom dee na bu yàgg, ah, diw mooy borom jaam ñi, moom sax boppam day moom keneen. Waaw, waaye diina ñal noonu la mel. Waaw, il faut que da ngay gëm ne benn Yàlla am, moom lañ war a wéetal, war ko jaam, nga jox ko cëram. Waaw, ñi ci des yëpp nga xam ne ay nit lañu, en tout cas di def ndigalam, bàyyi tere. Aleykum salaam. Mi ngi noonu. Ok, mi ngi noonu. Waaw, kon daañu la laaj sa borom, man rabbuka? Fa yaqulu rabbi Allah. Aywa, fa yaqulaani lahu ma diinuka. Ba tey dañ la laaj sa lislaam de. Waaw, ba xam ban lislaam nga yoroon, lislaam ba Yonent bi yoroon wala lislaam yu bees yi nekk ci réew Sénégal ak yeneen réew yi. Waaw, Sénégal moom bari na ay lislaam de, ay lislaam yu bare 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 yoo xam bokkul ak ba.